Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 21 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru octobre ci atum 2025. 21 dafa bokk ci lim yi fàtte yi, kon tey ca altine ji rafetul. Altine ju nekk sunna la ci ko ko man mu woor ko. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga dàq ci sa yërmande. Allahuma inni a'udhu bika min alsheytaani rajim. Allahuma inni a'udhu bika min alsheytaani rajim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: am na ak kuréel ci sama xeet ñoo xam ne duñu dañ di nekk ci dëgg, nga xam ne ku ca àndut ak ñoom it du leen mën a lor. Noonu lañuy mel ba keroog mbirum Yàlla di ñëw. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tazaalu taifatun min ummati zaahirina ala alxaq, laa yadurruhum man xadalahum xatta yatiya amrullahi wa hum kadalik. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h43, juróomi waxtu yu tegal 43 simili. Tisbaar 13h20, benn waxtu wu tegal 20 simili. Tàkkusaan 16h20, ñeenti waxtu yu tegal 20 simili. Timis 18h50, juróom benn waxtu yu tegal 50 simili. Gee 20h01, juróom-ñetti waxtu yu tegal benn simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h58, juróom benn waxtu yu tegal 58 simili, di so 18h46, juróom benn waxtu yu tegal 46 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفى.